Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañu dikk ak yéen ci gént rapport sexuel, wolof di ko tudde jote. Waaye bala ñoo dikk ak yéen ci gént nag, ci gént yi, ndax xam ngeen ne gént rapport sexuel dafa am yett ba yent yoo xam ne bu ci ne mën na ko tekki, te loolu nag laaj na ñu teqale ko. Benn nit ki bu demee ba nekk muskalaf, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki, mën naa gént lu ñuy tudde alxolom, muy wane ne majeur na, gént gis génn ndoxum maniyu. Loolu benn la ci façon bi. Beneen bi it mën naa tekki rab, ndax lu mel ne faru rab ci ku góor ki ci ku jigéen ki mën na ko koy dikkee ci gént di ko sëyee. Loolu it wàll la ci ni ko seytaane di defee. Wala boog sax ngay gént di am rapport ak koo xam ne seen diggante danga ci am kersa, mu mel ne sa mag wala sa rakk wala sax sa waajur, te loolu fekk boobu am na leneen lu muy tekki. Yooyu yëpp dafa laaj ñu teqale ko, ndax teqale gi bu ci nekk day dikk ci gént, du càggana rek, ndax day am ñoo xam ne dañu jàpp ne boo géntee seq rek loolu lu naturel la, comme lu mel ni nit bu majeure, ñoom am na ci ñoo xam ne dañ ko maase la rek ne loolu lay tekki, fekki boobu déedéet, njuumte la, ndax lu mel ne faru rab da koy def bu baax a baax a baax. Ak i tamit luñ lay wax ci gént it mën na koo dikke ngay gént di seq ak koo xam ne da ngay am ci moom kersa. Yooyu nag danañ ko teqale bu ci nekk num lay dikkee, ndax gént moom ñi ci wax bari na lool, waaye nag ñi ci am xam-xam ñu néew a néew lañ ci. Du caaga ne da ngay liir ay téere rek daal di mën a firi gént, du caaga ne da ngay tëb rek dégg nit ñuy wax rek nga fortaatu di wax. Xam-xam la boo xam ne bokk na ci xam-xam yu gën a jafe-jafe-jafe. Bari na ci ñoo xam ne sax dañuy jàpp ne fi mu ne ku nekkut waliyu rek mënu koo firi, fekk boobu déedéet. Am na ci gént yoo xam ne lu ñuy tuddee an nawaadir yu jafe-jafe yoo xam ne yooyu moom borom baati na koy man. Am na ci yoo xam ne nag ak yàgg ak yàgg ak yàgg moo la koy mën a may, lu ñuy tuddee alxibra, expérience. Te loolu mel na ni ñu baree bari amuñu ko ci, dañuy tàndale di wax rek. Waaye nag bala ñoo dikkaat ci loolu, xam nga ne sëy, lu ñuy tuddee rapport sexuel, dafa am solo lool ci espèce bu nekk ba ci doomu aadama, ndax espèce yi noonu la ñuy lawee ci àddina. Boo demee ba ci rab yi sax, liy tax seenu dund di law faaw ñuy am rapport. Rapport yi nag mën naa wuute, lu mel ni doomu aadama ni muy amee rapport sexuel ak lenn ci bahima yi. Am na ci ñoo xam ne yoruñu sàkkara, am na ñu koy defee ba ci sax ci garab yi dañuy def rapport sexuel, te bu ci nekk ak ku ci nekk ak façon bi la ko Yàlla bindee nga koy defee noonu. Waaye rapport sexuel nag, incha Allah dana la ci wax as lëf ci njariñam, dana la ci wax ay tawat yu mën a joxe, dana la ci wax gis-gisam ci maanaam ni ko lislaam gisee ak nu mu ko tërale, ak lenn ci ñi nga xam ne dañuy jàmbat ak yéex a jugal, wala ñi nga xam ne dañ koy bëgg lool te loolu bind la. Dana la ci far waxaale sax lu mel ne tële, nga xam ne lenn ci feebar yi ñu xam da koy def, ak tële goo xam ne rab da koy def wala liggéey. Dana la ci far waxaale sax góor nu muy war a dunde ba mën a téye kàttanam, nga xam ne dana mën a màgg taaleeg moom, ak jigéen ñi it yi nga xam ne war nañ koy moytu di ko def seeni kanam yi. Yooyu yëpp danañ ci dikk ak yow incha Allah. Bu ko defee, bu ñu Yàlla mayaatee beneen jataay, ñu dikk ak yow ci gént yi, mën la ko teqaleel bu baax a baax suñu kent lay kàttan ak suñu xam-xam bu néew ci loolu. Waaye xam nga ne rapport sexuel, wolof da koy tegginal comme ni ko arab di ko tegginale, ndax wolof day wax diw tëdde na ko, wala diw laal na ko, wala ak jaxasoo wala sëy. Yooyu yëpp wolof da koy wax ngir tegginal ko.
Am na sax baat yi ñuy jëfandikoo yoo xam ne buñ ko waxoon fii day nuru ak ñàkk teggin, waaye wolof da koy tegginal. Rapport sexuel nag mooy ku góor ki jël bantub sàkkaraam tàbbal ko ci pëyëb ku jigéen. Loolu la ñuy tuddee rapport sexuel, mooy dox diggante góor ak jigéen. Loolu ñuy seq nag ñoom ñaar, jublu ci ak bànneexu benn, jublu ci it ak am doom, ndax suñ boroom foofa lay jaare juróom doom diggante góor ak jigéen, wala sax mu boole am ñaar yépp. Te loolu ku ci nekk danga koy soxlaal sa moroom. Ku góor ki day soxla ku jigéen ki, ku jigéen ki it noonu lay soxlaa ku góor ki, ndax loolu dafa bokk ci seenu dund. Maanaam li nga xamee ne lekk ak naan ak nelaw nga xam ne nit ki mënu ko bañ a ñàkk def, ndax noonu la ko Yàlla bindaale. Maanaam am rapport it ci doomu aadama bu nekk am na foo xam ne bu fa tollee du ko mën a ñàkk, ndax noonu la ko Yàlla bindee, ay organam moo koy laaj. Xanaa geneen seetlu gi ci am rek mooy maanaam góor ni muy gaaw a yëge boppam ba li ñuy tudde jugal, nga xam ne bantub sàkkare bi mën a taxaw temm ci loolu mu bëgg a def. Jigéen da koy def. Jigéen loolu tudd, loolu nekk ci kanam tudd xërñeen ñi, loolu day jug. Xañ na nag ku góor ki mooy gën a gaaw a jugal ku jigéen ki, moo tax ñaare sax maanaam jigéen ñi am na ci ñoo xam ne pour ñu gaaw a yëg seen bopp du gaaw. Jugal nag ci góor am na ci ñoo xam ne mën nañ koy xalaat rek diggante jigéen daan koy daal di yëg fi saase, wala bokk nga gis lu mel ni jigéen lenn ci cëram, ay weenam, wala lenn ci cëram yi nga xam ne dafa nëbbu daal di jugal. Xaj na nag léegi sax gone yi ma gis moom ñaare seenu jugal yombatul, ndax ñu ci baree bari dañoo teel a yàq seen bopp. Waaye bu njëkkaan daanaka góor dëgg bu masaana saw da ngay gis suuf si day bënn, bu masaana gis lenn ci cëri jigéenam rek da ngay gis mu daal di taxawal fi saase saasi. Waaye léegi dafa mel ne wàññiku na bu baax a baax, ndax jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ak it gone yu baree bari teel a yàq seen bopp, loolu feeñ na ci seenu yeex a jugal. Sëy nag ci doomu aadama dafa am solo lool, ndax dafa bokk ci liy joxe ak wér-gi-yaram. Ni lekk di joxe ak wér-gi-yaram ci nit wala naan wala nelaw, sëy diggante góor ak jigéen noonu la koy joxe ku góor ki, noonu la koy joxe ku jigéen ki. Kon dafa bokk ci ak dundinam. Bokk na ci liy tax mu mën a am xet, maanaam dara xeeñ la nga mën koo ràññeet la. Loolu sëy da ci dimbali doomu aadama. Sëy day tax stress da koy wàññee, day wàññi stress, day wàññi li ñuy tuddee tension. Tension bu yéeg fii ne boo ngay yëg ne boo jote woon rek da ngay gis tension bi daal di wàcc normal. Sëy da koy def. Sëy day dimbali li ñuy tuddee ziyaadatul manaa, maanaam système immunitaire bi nga xam ne moo ne ci yaram wi, mooy aar yaram wi. Sëy day tax loolu gën a dëgër, maanaam jaxasoo diggante góor ak jigéen da koy dëgëral ci ku góor ki, da koy dëgëral ci ku jigéen ki. Sëy di jotee day tax lu ñuy tuddee inqifaad xataru sartaan prostate, loolu ñuy tuddee cancer du prostate, nga xam ne day faral di dal góor ñi. Ñaare ki nga xam ne day jote jote gu organisé wu, kooku da koy dimbali ba du ko gaaw a dal. Sëy day tax nga nekk en bonne humeur, maanaam sa xel bu jaxasoo woon nekkoo en forme, ñaare da ngay gis ni boo sëyee da ngay gis ni ngay amee forme beesaat. Ci loolu nag ak yu baree bari yoo xam ne sëy da koy, ndax yaram wi ci boppam moo koy laaj, day am fa xam ne ba fa tollee sëy yaram ci boppam moo koy laaj. Kon nga xam ne sëy am na lu muy def ci yaram ci wàllu wér-gu-yaram. Noonu it am na ay loraange, ndax lu mel ne am na ci feebar yoo xam ne ci sëy lañ koy wàllantee, lu mel ni hépatite mën nañ ko joxante ci sëy, lu mel ni feebar bu bon bi sida, yooyu it dañ koy wàllante ci sëy, ak lu mel ne soppis.
Nga xam ne sa kanam gi day def ay góom di dagg di kii, loolu it ñaare ci sëy lañ koy wàllante ak yu baree bare. Yooyu nag lu koy indi mooy kenn ci ñi seq, muy jëkkër ak jabar ji, koo xam ne day mooy nga xam ne yemul ci moroomam, nga xam ne day dem feneen. Su boobaa nag kooka bu ko amee man ko da koy wàll, bu dee ko góor ki ay soxnaam, bu dee ko jigéen ki wàll koy boroom këram. Na nga xam ne jote nag ci lislaam, ci nga xam ne du ci diggante, du ci ab sëy, dafa araam, maanaam ci loo xam ne du takkante, nekkul ab sëy, jote ci loolu lislaam da ko araamal ba noppi nag teg ci ay daan yu méttee metti. Moo xam ki am jëkkër ba noppi du ko def, moo xam ki am soxna ba noppi du ko def, moo xam célibataire la di ko def, lu ci nekk lislaam lu mu araamal la ba noppi teg na ci ay daan yu méttee métti yoo xam ne yu jara moytu la, ndax mën naa wàññi sa digg ak daraja ju kawe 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 sa digg ak borom bi subhaanahu wa taala. Ndax wax nañ ne képp koo xam ne njaaloo nga, am nga daraja joo xam ne ci borom bi subhaanahu wa taala ñàkk nga ko, te liy des ci sa dund mënu ko dabuwaat. Moo tax njaaloo lislaam di wax ne innahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa sabila. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa am saxaaba bu ko masa laaj ne ko ndax kenn ci ñun bu jotee ak soxnaam ndax dana ci am pay? Yonent bi ne ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax kenn ci yéen bu demoon ci koo xam ne da ko araamal, maanaam daganu ko mu dem jote fa, maanaam mu njaaloo, ndax kooko dana am bàkkaar? Kon day am bàkkaar ndax njaaloo lislaam da ko araamal. Ñu ne ko waaw, day am bàkkaar. Mu ne ko nag ginnaaw def nga ko fa nga ko war a def, noonu la ci suñ borom noonu la ci bindal tuyaaba. Ginnaaw soo ko defoon feneen dala ciy bindal bàkkaar, kon fa nga ko def Yàlla dala ciy bindal tuyaaba, da koy bindal ci ku góor ki, bindal ko ci ku jigéen ki. Waaye nag noonu ko lislaam daganal ci ab sëy, noonu la ko tërale, organiser ko ba ci yenn waxtu yi wala ci yenn barab yi mu araamal ko ci ñu ko fay def. Masalan ci koo xam ne dafa armal, kooku moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la, mu jote fa ak boroom këram wala ak soxnaam, loolu dafa araam. Wala ci biir koor, wala lu mel ni mu def lu mel ni i'tikaaf, mooy fukki fan yi mujj ñuy def lu mel ni xalwa, loolu dafa araam ci waxtu yooyu ak jote. Wala boog ngay seq ak sa soxna ci jamono bi nga xam ne dafa nekk indisposé, wala boog mu am damu nifaas te mooy mbërëg, yooyu lislaam araamal na nga ku fa jote donte dala dagan. Nga bàyyi xel ne nag booy jote ak sa soxna wala yow sa yow mi wala yow soxna si booy jote ak sa jigéen, ñaar ñëpp la ko lislaam sant. Am na ñaan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe woon na ko, ku ci nekk laata ngay seq ak sa moroom nga ñaan ko ngir Yàlla musal la ci saytaane, musal ci it li war a juddoo ci seen jote googu muy doom. Mooy ñaan gi: bismillahi allahumma jannib na shaytaan wa jannibi shaytaan ma razaqtana. Loolu it ku ci nekk war nga ko mokkal te waxtu woo waree joteeg sa soxna wala waxtu woo war a seq ak sa borom kër nga ñaan ko Yàlla musal leen ci saytaane, musal ci bu fekkee doom sosoo na ci mooy mu musal ko ci. Lu ñuy wax nag gaaw a jugal, bu dee ci góor dafa am ay tolluwaay. Am na ci yoo xam ne, am na ci loo xam ne naturel la. Ki nga xam ne xaleel bu góor la, lu mel ne 18 ans ba ci 19 ans, kooka moom sàkkaraam mooy gaaw a jug, mooy gaaw a jug ci ki nga xam ne xañ na 30 ans la am wala 35 ans. Ki nga am 30 ans wala 35 ans moom it war bokkul ak ki nga xam ne am na 40 ans jëm 50 ans. Kooki tamit ndax siddit, kooku sidditam mooy gën a bees. Nit ki sidditam nu muy gën a bees rek mooy gën a gaaw a Jugal. Bu fekkee nag danga nekk ndaw ba noppi nag am problème mu gaaw a jugal, xamal ne loolu feebar la ci yow, du lu naturel. Waaye léeg la nga gis mag moo xam ne day am 50 ans, 55 ans,